الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare, di wàcce ñépp seen wàccuwaay, di ñëw ci suñu juróomeelu bind bi ci Laxdari. Tey ñu ngi commencé ci fi boroom téere bi di wax ni wayajibu dina wayajibu alayhi xifdu lisaanihi min alfaxshaai wal munkar wal kalaami alqabiix wa aymaani talaaq wa intihaari almuslim wa ihaanatihi wa sabbihi wa taxwiifihi fi gayri xaqin sharciyin. Tey ñu ngi ñëw ci fi boroom téere bi di wax ni kat wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xifdu lisaanihi, wattu làmmiñam, ndax dafa war ci mukallaf mu wattu làmmiñam, mooy moytoo wax ci lépp loo xamante ni daganul ci sharia mu koy tudd, ndax làmmiñ kat benn la ci cëru doomu aadama yi feeñ, ndax làmmiñ kat bokk na ci cër yi gën a màgg ci xéewalu Yàlla yim xéewal ab jaam, bokk na ci làmmiñ. Moo tax làmmiñ lu jara sàmm la. Làmmiñ tamit ni mu tuutee noonu la bëree yiw, waaye tamit noonu la bëree ay tamit. Moo tax yéen saa salaam daal di wax man samata najaa, ku noppi mucc. Moo tax yéen saa salaam du waxaat feneen tamit mu daal ni la noppikat xikma la, ki ku néew ñu néew ñoom ñoo koy def, ñu koy def bëriwul. Ba léegi yéen saa salaam ba léegi am na feneen fu muy waxee ni kat koo xamante ni Yàlla daf koo bëgg a dimbali, koo xamante ni Yàlla dafa bëgg ci moom yiw, Yàlla dina ko dimbali mu daal di wattu làmmiñam. Moo tax wattu làmmiñ lu am solo la ci doomu aadama. Bañ nañ ko ba dañ naan sax boo yëgee ci sa xol ab wow wow, nga yëg ni kat sa xol dafa wow, wala nga yëg ni kat sa yaram dafa doyadi, wala nga yëg ni kat dañ laa xañ wërsëg, xamal ni loolu li ko waral moom mooy danga wax loo xamante ni amalu la njariñ. Moo tax kon nit ki war naa wattu làmmiñam lu mu mën. Loolu moo tax tey nag boroom téere bi fii nii mu indi la fi juróom-ñetti mbir yoo xamante ni bokk na ci li nit ki war a wattu ci làmmiñam. Ndax muy bokk na ci yooyu noonu alfaxsha, mooy loo xamante ni lu bon la. Alfuxsh mooy loo xamante ni dafa loo xamante ni saa boo ko waxee rek daanaka nit ñëpp a koy ñaawlu. Loolu mooy faxsh, mooy loo xamante ni lu bon la. Wala munkar mooy loo xamante ni lu ñu sib la, loo xamante ni daanaka sharia du ko nangu, boo ko duggoon sharia dañ koy bañ. Mooy ma ankarahu sharia ma xaramahu. Wala kalaamil qabiix, wax ju bon, daanaka maanaa bi rek firi na boppam. Dégg moo tax kalaamul qabiix mooy wax ju bon tamit dañ ko wattandiku. Ay maani talaaq, giñal fase, di giñ ni kat dangay fase, ay boo defee nangam ma fase la, giñ ci fase noonu, kooku tamit nit ki daf ko war a wattandiku. Ñi saa sallam nee na bu leen giñ ci fase ak ci goreel, na ndax yooyu noonu muy bokk ci giñu kàccoor yi. Kàccoor yi ñoom ñooy giñ ci fase. Wala ne kuy giñ ne giñ ci Yàlla wala mu noppi. Wantihaaril Muslim, ak gëdd jullit. Jullit tamit kenn du ko gëdd, di wax ak moom ay wax yu tar yooyu, déedéet, kenn du ko def, doo taral wax ci jullit. Wa ihaanati, ak doyadal ko tamit, di suufeel nit ki tamit, di ko mbokkee wala di ko suufeel, di ko rol, yooyu tamit daganul ci jullit mu koy def mbokku jullitam. Wa sabbihi, ak ŋàññ.
Ŋàññi moom mooy nga koy xas. Xas tamit daganul ci jullit mu koy def mbokku jullitam. Dégg nga, saa sam nee na ŋàññi jullit kàccoor la, ngay xas jullit loolu kàccoor la. Moo tax loolu tamit daganul ci nit ki mu koy def. Wa taxwiifihi, ak ragalloo ko, fi xeyri xaqin sharciyin, ci lu àqu sharia. Ngay ragalloo nit ki ci loo xamante ni nekkul àqu sharia tamit, kooku tamit daganul ci jullit bi mu koy def. Moo tax bu dee ci àqu sharia la, xamante ni comme mu nekk nit koo xamante ni day sàcc wala yu mel noonu, ngeen ko boo sàccee dañuy dagg sa loxo, wala yu mel noonu, ngeen ko liikat kenn du ko def ndax nangam nangam, xamante ni loolu ragalloo bi nga ko ragalloo ci àqu sharia la, loolu dagan, loolu dara nekku ci. Moo tax ñu dajaleel la yi nga xamante ni moom la wax moom moo xaraam, mooy dajaleel foofu, mooy tableau boobu nga gis noonu. Dégg boo xoolee moom mooy alfaxsha, al munkar mooy luñ sib, kalaamil qabiix wax ju bon, ay maani talaaq ngiñal fase, intihaarul Muslim gëdd jullit, ihaanatihi doyadal jullit, sabbihi ngañ jullit, taxwiifihi ragalloo jullit ci fii xeyri xaq shariyin, ci du xaq sharia. Ñu jaaraat ci muy wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xifdu lisaanihi wattu làmmiñam minal faxshaa'i ci lu bon, wal munkari ak luñ sib, wal kalaamil qabiixi ak wax ju ñaaw, wa aymaani talaaqi ak ngiñal fase, wa intihaaril muslimi ak gëdd jullit, wa ihaanatihi ak doyadal jullit, wa sabbihi ak ŋàññi jullit, wa taxwiifihi ak ragalloo jullit fi xeyri xaqin sharciyin ci xaqu sharia. Ba léegi ñu ñëw ci yi nga xamante ni dafa war ci mukallaf bi. Ba léegi borom téere bi indi na ci xifdul basar, wattu gis-gis. Ndax mukallaf kat, ndax gis-gis ba léegi comme ni ko waxee ci cër, bët tamit daa bokk ci cër yu mag yi nga xamante ni noonu la suñu boroom xéewale jaam bi. Kon dafa war ci jaam bi bëtam mu fexe see def li nga xamante ni moo dagan, mu bàyyi lépp loo xamante ni dafa xaraam. Ci noonu nag loolu moo tax yéen sa moo tax Yàlla mu ngi doon wax yéen saa naan ko xul lil mu'miniina, waxal jullit ñi, yaxuddu min absaarihim, ñuy wattu seeni gis-gis, wa yaxfadu furujahum, ñuy wattu seen tamit seeni wattu seeni pëy. Waxal jullit ñi kat yaxuddu min absaarihim, xaddul basar moom mooy wàccee gis-gis, sa gis-gis nga wàcce ko, ndax soo ko wàccee ci nga koy mën a wattu ba nga xamante ne tey doo ci mën a xool lu xaraam. Pare ñu wattu seeni cër. Ba ñëw ci beneen aaya sax, Yàlla di wax ni inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Mu ni dégg-dégg ak gis ak xol yooyu yëpp tamit ci bis baa ñoom ñëpp dañ leen di laaj li nga xamante noonu nga doon def. Moo tax tamit kon sa dégg-dégg ak sa gis ak sa xol ak lépp danga ko war a sàmm, ndax ñooñu ñëpp tamit bu yomal xiyaama dañ la koy laaj. Ñëw na ci beneen xadis mu ni ñetti bët a ngi nii yoo xamante ni safara du ko lekk bisu penc. Bi si njëkk moom mooy bët boo xamante ni dafa gëmm ci lépp loo xamante ni Yàlla daf koo xaraamal, ak bët boo xamante ni dafay jooy ngir ragal Yàlla, ak bët boo xamante ni dafa fanaanu gàdde ci yoonu Yàlla. Kon buñ gisee yi ci ñu xamee ni kon bët war na ci nit ki mu sàmm bëtam ci xool lépp loo xamante ni dafa xaraam. Looloo tax borom téere daan wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xifdu basarihi, Mu wattu gis-gisam, minan nazari, ci xool, ilal xaraami, ci lu xaraam. Wala yaxillu, du dagan, lahu, ñeel mukallaf, an yanzura, mu xool, ila muslimin, ci jullit, bi nazratin, ci xool boo xamante ni tudiihi, da koy lor, illa an yakuna, lu dul mu nekk, faasixan, di kàccoor, fa yajib, dina war, hijraanuhu, mu tong ko. Mu tax borom téere bi daal ni kat daa war ci mukallaf mu wattu gis-gisam, wattu li muy xool ba nga xamante ni tey lu xaraam du ko xool. Muy daganu ci mukallaf muy xool jullit xool boo xamante ni kat daf koy lor, na nit ki boo koy xool yenn xool yi day tax kooku day am kersa ci yow, day am benn waxoon mu ko moo tudde loo xamante ni daal en tout cas dina day diis ci nit ki daal. Bu xoolee dara nga koy xool da koy diis ci moom, moo tax daganu ci nit ki koy xool xool bu koy lor, illaa an yakuna faasixan, mu daal ci seetee lu nekk lu mu nekk kàccoor. Su fekkee kàccoor la nag sa waa kon kooku mën nga koo xool xool boobu noonu, dégg nga. Moo tax ma ni sax bu fekkee kàccoor la sax jigéen ci gàttal, fay jib hijraanuhu, day war nga tong ko. Tong nit moom mooy nga xuloog moom sori ko. Tong moom mooy nga sori ko, dégg nga. Moo tax muy day war kon soo bu dee kàccoor day war ngaat koy tong. Dañuy limal la fi daan la minal waajibaat xifdul basar, ma jaaraat ci benn yoon. Wa yajib, dina war, alayhi, ci mukallaf, xifdu basarihi, wattu gis-gisam, minal nazari, ci xool, ilal xaraam, ci lu xaraam. Wala yaxillu, du dagan, lahu, ñeel ko, an yandura, mu xool, ila muslimin, ci jullit, bi nazratin, ci xool boo xamante ni tuziihi, da koy lor, illa an yakuna, lu mu nekk, faasixan, di kàccoor, fa yajib, dina war, hijraanuhu, mu tong ko. Mu ne bokk na ci yu xaram ba léegi tamit an nazarul muzi ila muslimin, xool boo xamante ni dafay lor jullit.
Xool boo xamante ni dafay lor jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen yoon inshaa Allah.